Te jëf ju rafet dañ koy nettali. Dégg nga wax may wax, ndax bu dee wax waxi Kéba Mbaye ba tey, taxawaayam moo ko waral ci jëf ju rafet. Kon jàpp naa ni lii am ëllëg Yàlla moo ko xam, waaye moom dana wax droit. Droit nag du neex, parce que maa ngi nii di wax ak yow, même bu demoon tey ma déposé sama parrainage, jàll parrainage, conseil am ko xam dafa nekk candidat ne Cheikh Abdou jàngul tubaab, te loi boobu dañut Ousmane Diagne lu mu xarto xartoog man day di droit. Kon jàpp naa ni loolu moom maa ngi si dalal xelu askan wi. Wax ni daal Ousmane Diagne doon nañ ko tagg ba muy doog a ñëw. Nañ ko ne di ko tagg parce que réew mee ko ñor. Nit nag ñoru ko moom, moom du topp nit. Ousmane daanaka ñu ñaar ñoo yowaat, parce que dama masa mun ma Cheikh Abdou mu ne man bu ma ragalee nit dama yab Yàlla. Man bi may jàng xaw ma kenn, bi may fayal, bi may jàng bi ma agsi fii nii xaw ma kenn, du ma dund lii pare wañu ko di toppaat ci ay nit yoo xamante seen bëgg-bëgg laay def. Kooku nag xam na ko mi ngi bàyyi xel Yàlla. Ma ne ko fi nga nekk laa nekk. Man bi ma sama bàyyi yëpp may jàng xaw ma kenn, bi may muudu muud ji xaw ma kenn, bi may wut sama alal kenn dimbaluwuma si, kenn mënut a wax ñu jox na Cheikh Abdou ñaar dërëm, muy ñi fi nekk ak ñi fi jóge, kenn mënu ko wax. Ñi fi nekk maa leen di dimbale. Ousmane Sonko mi 30 million laa ñàkk si mu duggee si kaso bi, 30 million ñàkk naa ko si moom. Mbooleem ku mu àndal dimbale naa la.
Yéeg naa ci.
Ku mu àndal laa wax de, dimbale naa la. Jël si maire Dakar yi bii yëpp ñëw na sama kër ma dimbale leen. Maire Dakar tey bii ñëw na sama kër ma yëkk sama enveloppe may leen.
Abass Fall.
Waaw.
Dimbali nga.
Dimbale naa ko kay.
Abass Fall mii.
Ñëw na sama kër laaj ko. BM bu marron la yoroon.
Abass Fall maire de Dakar.
Dama ne ñëw na sama kër. Am na ku sama benn xarit bu ñuy wax madame Dramé la fekkanteel. Man lu ma wax dafa am preuve de. Maa ko may enveloppe, may ko xaalis, ni ko demal nga góorgóorlu.
Nga ne ma.
Li ma def si yow li ma jàppale waa Pastef kenn daa xam nu mu toll. Ku ñàkk 30 million ci Ousmane Dama ni ku ñàkk
Sonko. Ak ci ñoom liñ lay diaboliser. nga ne Abass Fall ñëw na sa kër nga yëkkati enveloppe jox ko.
May ko.
Nga may ko di ko dimbali.
Di ko dimbale waaw, parce que loolu laa seq ak ñoom.
Sëñ bi am nga preuve ci li ngay wax.
Waaw, moom sama dinaa ko wax. Nee na madame Dramé la fekk sama salle, xam na salle bu ndaw bi moom, salle bi suuf xam na ko. Yéegul si kaw na, mais salle bi suuf moom bari ñu ko xam de. Bari na tey Pastef waa yoo xam ne xam nañ sama salle te xaw ma seen kër. Man kër Waly Diouf Bodiang laa fi xam, kër Ousmane Sonko. Du ma dem kër kenn. Ma ne la am na si ñoo xamante nii avocat Ousmane Sonko.
Sëñ bi xanaa da nga sentir ab wor.
Dama ne am na avocat dama lay leer fi, am na avocat Ousmane Sonko ñëpp di ko dégg fii.
ci lenn ci
Ousmane Sonko bu nekk si kaso feebar, kooku feebar. Maa ko may 2 millions ni ko demal nga faju ci. Jox ko sama safar Yoro Ndiaye ni ko demal nga yóbbul ko ko mu dem faju ji pour pare mën na ñëw dimbale Ousmane Sonko mu génn ci kaso bi. Ousmane Sonko bi mu demee ba nga xamante ni mi ngi ci biir, wax naa leen ko, répété waat naa leen ko, jox leen ay dëkk. Jënd naa 5 millions, jël naa ko jënd ko ay fas ba muy juróom-ñaar, ma saraxel ko Ousmane Sonko am lu ñu si def, sarax ko maanaam dëkk waa dëkk yi wër Touba. Nee laa leen boo demee Ndindi am na responsable politique bu dëkk Ndindi, na laajte imam ba fasu góor woon ko joxoon kan moo tax joxe ko. Parce que li may wax ni dama am ay preuve. Boo demee Misra nan laajte, boo demee Touba Fall nan laajte, boo demee Dendey ak Doyole ak Njumaan nan laajte, seen imam laa la wax. Te loolu Ousmane Sonko laa ko defal. Léegi nag bu ma la defalee yow ba pare, yow lan nga ma defal? Lan loo ma sa defal? Dara. Kon man munuma ànd ak yow di la defal, jël sama daraja jox la ba pare di la neexal, munuma ko. Ku may àndal maa lay defal, bu ma la waree baa dama lay bàyyi, kenn moom ma, Sëñ Tuubaa rek moom. Leer na.
Ñu jeexalee ak sëñ Touba ndax moom lañ ubbee, moom la ñuy jeexalee, ñu ngi ci shahru safar.
Waaw, safar dañuy sant rek, moo tax ma ne woon démb, barki démb.
Waaw.
Ku soxla paas wooteel.
Nga ne ma.
Li fi nekk du jeex, sëñ Bamba la.
Kon maanaam yow bu weer safar jotee.
Non, man bu weer safar jotee lu waay soxla ma defal la ko.
Ah bon?
Parce que démb rek 20 millions laa génne. Waaw, sëñ Tuubaa du am sa nit ñi xamuñu.
Sa générosité boobu fu mu jógee?
Sëñ Tuubaa la jóge. Sëñ Tuubaa daawul denc dara.
Waaw, man waxuma ko ngir li la neex, mais bëri na ñu lay seedal.
Waaw, parce que loolu maanaam man soxla ma sax
ñu ne Cheikh Abdou à la main ci.
Waaw, parce que Yàlla ba dama xam ne loolu mooy jariñ nit. Am na ñu ma ëpp alal jóge nañ fi. Def lu baax rek am solo. Nguur ak alal yëpp da nga ko fi bàyyi. Nit nay wax wax ju rafet, yéen nit ñi lu baax, loo mën nga dimbal leen ko. Waaye waroo jël nit di jëbalu si ay nit te la ngay wax dara leeru la si. Na ko nit ñi bàyyi. Boo àndee nit ki nga tagg ko, bu la bàyyee nga xas ko, loolu jëfi gor. Ñu koy def na nga ko bàyyee. Te ñu koy def ñu si bari nag dañoo bëggub dërëm waaye Ousmane santu leen ko. Ñu si bari laa la wax. Dañoo bëggub dërëm waaye Ousmane santu leen ko. Parce que am na si ñoo xamante nii bi ñu tàmbalee wax si Ousmane 2024 la. Am nañ si oto, Am nañ si fu ñuy luyee di fay, am na si téléphone bu baax, am nañ si yére. Kooku Ousmane Yàlla nga koy def, parce que da ngay jàpp ne bu Ousmane jeexee nga jeex loolu. Loolu moo tax mënumaa yem ak ñoom. Am na ñoo xamante nii may wax ak yow nii, dañuy toog ak Ousmane ak yow ak ñeneen. Parce que am na si benn ku sant Mbàkke la sax, si fan yi si ginnaaw gis naa muy may dal sama kaw. Àndoon nag Abdoulaye Ndiaye demoon Louga. Après mu weddiwaat ko, te boobu yëpp man maa ngi toog ci palaasu Mor bii, mu saaga ndey Ousmane Sonko si suñ kanam. Kooku noonu Mbàkke Mbàkke boobu. Ah, demoon foofu Louga. Ba muy saaga ndey Ousmane Sonko maa ngi toog, Mor mi ngi toog ak ñeneen ña nga toog foofu ci parkinu Mor bii, Mor parkin. Xëy suba dem weddi loolu di wax Ousmane Sonko lu baax. Yooyu yëfi naa féq la, nan ko arrêté. Boo toogee si Ousmane ñëwul nga xas ko, saaga ko si mbooloo. Boo demee si plateau bi nga tagg ko, parce que lan lay jox. Nan arrêté loolu.
Kaw Abdou Lahad Ndiaye biir Touba.
Abdoulaye Ndiaye la ma sama ma Abdoulaye Ndiaye maanaam moom man xam naa ko, taalibe Sëñ Touba la, jaxasoo wun nag. Am na seen ñëw Touba parce que seen la nga ko tudde.
Ndax parce que dafa commencé ñàkk doole Touba?
Ah noonu nag gaw ma ko de, parce que Touba man maa ko yore. Touba kon te moom doo ko gañe. Li fi jàll, li fi amoon référendum la, te ne dem ba si kanam. La nga doon joxe da nga koy téye nga jox ko sa bopp benn yoon. Moo tax mu fas yéene samp sama ndënd Touba pour jël maire bi, jël département bi, député ba ñuy tànn ñu tànn ma ñëw Touba di leen kaasal. Parce que Touba amul député. Ñi ñi seen bopp lañ fi nekkal.
Jërëjëf.
Voilà. Leneen ni mooy li ma doon wax ci Ousmane Sonko walaabul na ba ci ñeneen ñi, parce que am na ñoo xamante ni da ngay ñëw sa kër, day ñëw sama kër, lekk ba suur, nga teral leen, ñu dem ci plateau di la xas. Ku sant Mbàkke kooku def na ma ko bëkk dem ñëw na sama kër, ma lalal ko taabal ji, mu lekk ba bëgg dee ni lii mosu ko gis fenn, ma génn ma yëkkati sama am loo may ko. Démb toog na ci plateau bi barke démb di ma xas. Nan arte loolu, nit da ngay gore, te ñu koy def Ousmane sant leen ko.
Loo ñuy baaxee ci waxtu wi dab nañu ñu
Waaw, te ñoom aussi te ñoom tamit nañu xam ni néeg ba ñuy luyee, xam naa fa ñu jël lu nga fayee. Néeg lañ fi am, man ay kër laa fi am.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla di gërëm.
Yóbbal bi, ndax xam naa balaa ñoo gisewaat màggal te.
Man daal li Sëriñ Touba digle woon laay def rek.
Waaw, yóbbal bi lan la?
Mooy fas yéene nekk ci li nga xamante ni mooy siraatal mustaqim. Ci laa fas yéene nekk. Lépp lu ma mën ci lu baax dinaa ko def. Wax ju rafet ak dimbali askan wi. Comme li ma yor maanaam day jeex te Yàllaa ko fi def sëñ bi. Damay fexe balaa jeex, buy jeex jeexal si jàmm.
Jërëjëf.
Maa ngi woon ñëpp ci Touba. Ñuy ñëw ci dal ak yaru te xam ne weeru safar bii, képp koo xam yaa ngi wax si at lu ñaaw, bu weeru safar bi ñëwee nga war a bàyyi ñu wax lu ñaaw.
Incha Allah.
Maa ngi interpellé aussi Cheikh Niass, émission yooyu ñu yor di xas doomu aadama yi ak di dindi seen worma yi ak di leen tuumaal. Nan ko àtte si Walfadjri, bu fa bàyyam nekkoon du ko def. Bu demee nag bu mënu ko def, na ma jaay Walfadjri, ma fay ko 2 milliards, dàq ñooñu.
Kon ba tey parewaat nga pour jënd Walf?
Man 3 milliards ngi si compte yi toog di xaar, sama xaalis la, soxlu ma dërëmu kenn fii ba 10 at. Ñii bu ñu fi doon nekk maanaam bi seen mën naa dund 50 000.
Li kaw ni Xadimal Mustafa tatabayanu.
Waaw.
Mbàkke, amoon nañ mbégte.
Sant Yàlla gërëm.
Dalal la. Waaw, Ismaïla doyaluñu naam, moom xam nga de xaritu kër gi, di soppe kër gi, amoon nañ mbégte dalal ko Serigne.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Abdou Mbacké Bara Dolly, borom nekkal fi askan wi. Donc moom lañ dalaloon ci sunu entretien spécial bi. Di leen baaluwaat ak mbokk yi ci teewlu bi, di jaajëfal Ismaïla, di jaajëfal mboolem ñi féetewoo ci coordination kër gi, rédaction bi, kulim jum vraiment. Donc di leen wax ni nag dugg nañ ci weeru safar, màggal gi incha Allah na ngeen xaar Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ci ay jotaay yu am solo incha Allah rabbi, ak ci ay innovation yi am solo, rawatina plateau safar yi nga xamante ni nag ci coordination sunu grand kër gi Thiaw dinañ leen ko bégalee ci weeru safar gi. Di leen baaluwaat ak encore une fois. D'ici là, portez-vous bien. L'actualité est en continu sur Sénégal 7. Jaa ngeen jëf, wasalaam.